بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dalal ci seen jotaay, seen émission Ummati Ummati, ci rubrique Ramadan Fitness, di ci ànd ak, comme niñ ko baaxoo def, fadilatu imam Muhammad Muntaxa Sakho ci Staten Island, New York. Ci leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe Pape Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la, jotaay bi passé indiloon nga ñu aslëf ci waa Basra bu ñu jaaxle daw ci Ibrahima ibn Adham, ci nan la ñuy def ba seen ñaan yi nga xam ne nanguwul, nan la ñuy def, lan moo ko waral ak fan la ñu war a jaar ba ami ñaan yu nangu. Jamono ji rumbe na ak COVID-19 bi ba nit ñi ñi ngi jaaxle ci seen bakken, ñii ñi ngi jaaxle ci seen wérgu yaram, ñii ñi ngi jaaxle ci seen alal ak seen am-am, waaye ñenn ñi tamit ñi ngi jaaxle ci seen wàllu jaamu Yàlla. Di la laaj, imam, ndax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nañu fi ay tegtal ak ay solution ak taxawaay bu ñu war a am, imam?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Seydi Papa Baro, gannaaw bu ñu delloo nuyoo, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu te di ñu seetaan fi mashariqi l ardi wa magharibiha, di ñaan sama borom boole ñu defaral suñu zahir, boole ñu defaral suñu batin ci barke weer wu tedd wi nga xam ne yegg nañu ci xaaj bi. Kenn ci nit Yàlla yi, bu ñu rombaan fukk yu njëkk yi, dafa daan wax ne thuluth bi dem na wa thuluthu kathir, maanaam un tiers bi dem na te un tiers lu bari la. Yonentu ba muy wax saxaabi ba buy dénkaane ci alalam di ko saraxe, bu mu paase un tiers, ndax un tiers bari na, ngir mu bàyyil njabootam lu ñu mën a suturlawu. Moo tax góor gi daan jëfandikoo dhahaba thuluth wa thuluthu kathir. Waaye waxuma thuluth, wante yegg nañu ci genn wàll gi, te genn wàll lu bari la. Kon nag ñu war a gën a góorgóorlu, ñaan sama borom mu defal ñu tawfiq ba lépp loo xam ne lum bëgg la ñu soobu ca te mu nangul ñu, lépp loo xam ne lum sib la mu dimbale ñu ba duñ ca mën a dem te mu nangul ñu. Waaw, ñaan ni yonentu waxee sallallahu alayhi wa sallam mooy ngànnaayu jullit. Wax nañu niñ koy defee, wax ñuy tamit yi nga xam ne ñooy daje pour ñaan nangu. Waaye dana baax ñu tudd ay yëf yu pratique yoo xam ne dañ koy ñaanee te mu jóge ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, rawatina jamono yi ñu toll. Niñ xamee ñun ñëpp mooy yonantu dundam yépp ñaan la, ndax dafa xam Yàlla.
Ku la gën a jege Yàlla rek gën laa sopp ñaan. Nee ñu Seyduna Ibrahim bañ koy sànni ca safara sa, fekk booba ndaw la, dafa ne xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ñu ne ñaanut. Jibril ñëw ne ko amuloo soxla? Mu ne ko ci yow déedéet. Waaw, boo amee soxla ci Yàlla ma waxal la ko ko. Mu ne ko xam gim xam sama xaal doy na ma walis ma koy ñaan. Nitu Yàlla ko mu ne booba daf doon gune, waaye ba mu magee ba mët ci Yàlla, mbiram yépp ñaan la woon. Boo xoolee ci Alquran ñaan yi ci suratul Baqara te Seydina Ibrahima di ko ñaan, nga soor xool ci suratu Ibrahima ñaan ya muy ñaan, rabbi ij'al hadha baladan aminan, ak rabbi ij'al hadha albalada, ak rabbi inni askantu min dhurriyati biwaadin ghayri dhi zar, ak rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne maay suma ñaanu baayu Ibrahima ka. Te ñu ne axiru axwaalil aarifi akmaluhu. Aarif li mujj ci mbiram mooy la ca gën a mët. Yonent bi gën a mët ci aarif yi nag, bal mi nga xam ne moo leen di tëbb ñoom ñëpp, journéem yëpp ñaan la woon. Jamono ji nga xam ne nit yaa ngi ragal feebar yi, feebar yi yaa ngi fu nekk, doomu aadama bi bu waxee bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim, subaak ngoon ñetti yoon, yonantu ne sallallahu alayhi wa sallam dara du ko mën a lor. Xadis jàng ci Abu Daawud, mi ngi ci Tirmidi, Seydina Uthman ibn Affan nettali ko. Yonantu lu mu wax rek dëgg la. Kon nag jaam bi fu mu toll na fàttaliku ñaar kàddu yi: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Imam Qurtubi mu ne xadis ji xam naa ci dara, maanaa jàng naa ko mu wér, waaye it expérience xamal na ma wéram. Mu ne bés jiit daf ma matt ca Madina ci guddi, nee ma xalaat ndeke mooy guddi gi nga ndeke guddi googu jànguma ci ñaan gi, ndax ba ma ko mokkalee mosuma koo bàyyi di ko jàng, ba guddi googu jànguma ko, ci la ma jiit matt, ci la ma jiit fet. Abaan di doomi Seydina Uthman mi nettali xadis ji, tarafu valige daf ko jot. Naka la ko jotee benn waay di ko xool. Abaan ne ko xam naa li tax nga di ma xool, mooy xadis jamala nettali jëlee ci sama baay mu jëlee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaye xamal ne Yàlla namoon na wéyal dogalam, moo tax jànguma woon ñaan ngi guddi gi ma lii di dal. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Naka noonu it kuy wax audu bi kalimati llahi tammati min charri ma xalaq, maa ngi muslu ci baatu Yàlla yu mët yi, mu musal ma ci lépp lum bind. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaan yim daa ñaane te digle ko, mook ñaan gi ñu tudd sànq di firi ne ci turu Yàlla maa ngi soobu lu may soobu ci turu Yàlla mi nga xam ne dara du mën a lor jaam bi fekk jaam baa ngi ànd ak turam. Dara du mën a lor jaam bi, laa yaduru du mën a lor maasmi ànd ak turam shay'un dara, fil ardi moo xam lu ne ci suuf la, wala fi samaa wala lu nekk ci asamaan. Wa huwa samiu al alim, Moom de mën nga woo kenn du la dégg, waaye Yàlla ku ko woo mu dégg la. Mën nga woo kenn it du xam li nga wax, waaye Yàlla loo wax mu xam ko. Te waxoon nañu ci Alquran ne fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daan. Ndax qaribun ak ujibu mi ngi ñuy wan ne duul ne ku jege mën a nangu, waaye duul ne ku mën a nangu it jege. Di nga am soxla wax ko ku la jege lool, waaye du ko mën a faj. Di nga am soxla xam ku ko mën a faj lool, waaye jegewu la ba mën koo faj. Yàlla nag yépp la boole, tabaraka wa taala. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam it gannaaw mbas am na, daana wax ne dara du jot jaam bi ci tiitaange mbaa ci njàqare mu wax ñaan gi lu dul sama borom tabaraka wa taala demee na njàqare ma, demee na tiitaange ma, remplacel ko fa am mbégte. Mooy allahumma inni abduka wa bnu abdika wa bnu amatika. Yàlla man de sa jaam la, doomi sa jaam la, doomi sa jébéer la. Nasiyati bi yadika, sama njubban ci sa loxo. Maadin fiya xukmuka, sa atte mooy wëy ci man, sa atte aji wëy la ci man. Adlun aji mandu la fiya qadaauka, sa atte it ak sa dogal lu mandu la ci man. Asaluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak, maa ngi lay ñaan ci bépp tur woo tuddee sa bopp. Aw allamtahu ahadan min xalqik, mbaa nga xamal ko kenn ci sa mbindeefi. Aw anzaltahu fi kitaabik, mbaa nga wàccee ko ci sa téere. Aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indaka, mbaa nga jagoo ko ca xam-xamu kumpa fa yow, boole woo ca kenn. Maa ngi lay ñaan ci barke yile yépp an tajcala alquran alazima, an tajcala alqurana rabia qalbi, nga def alquran mooy sama lool lépp xol, wa nuura sadri di sama leeru dënn, wa jalaa xuzni muy sama wuññik njàqare, wa dhahaba hammi muy demeek sama yitteeg li ma yitteel. Yonent nee na ku wax li dara du nekk ci yow ci yitte mbaa njàqare, tiitaange, problème lu dul Yàlla demee na ko. Ñu ne ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam lii moo duñ ko xamlu? Mu ne aha kay, ku ko dégg rek war nga koo xamlu. Hadis ji Seydina Abdullah ibn Mas'ud moo ñu ko nettali. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nim ñu jàngalee ñaan soxlaay fii, ñaan soxlaay fële it nu ko raw lañu ko jàngale. Bés bu set bu ñu jàppee ba noppi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buñ ca tegee ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, juróom-ñetti bunti aljana yépp lañ ñuy ubbil fu ñu neex duggee. Bu dee luñ bëgg fii la mbaa fële la wala fii ak fële la yépp, yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ñaanu yonentu Yàlla Yunus ja. Nee na innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qat illa stajaaba allahu lahu biha. Ab jullit du ko ñaane mukk ci mbir mu mën a dox lu dul ne Yàlla nangul na ko. Xadis jàng ci Ahmad, mi ngi ci Xaakim mbaan ci mustadrakam, mi ngi ci Ahmad ci musnadam. Ñaan googu mooy lan? Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Benn nitu Yàlla daan na wax ne man de yéemu naa nu nit di jaaxlee te du wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Mu ne ndax dama dégg Yàlla ca mujj ga mu ne fanqalabu bi nicmatin min allah. Ña ko waxoon de bañ leen tiitalee jàll, dégg naa Yàlla. Gis nga mi ngi ñuy wan ne booy dégg alquran du keneen ngay dégg, du ilimaan ji, du téere bi, du sa baat bi, waaye Yàllaay jàng ngay dégg. Teewlul loolu. Mu ne fa inni sami'tu llaha bi aqibihi yaqul fanqalabu. Ñi nga xam ne wax nañ loolu Ña nga wëlbati ko ànd ak xéwalu Yàlla ak ngëneelam ba lam yamsashum suu, ñaawteef, mettit, aw ay laalut leen. Kon kuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakil, aw ay du la laal ndeke. Ñaareel ba mu ne yéemu naa ci koo xam ne njàqare ak jaaxle dal na ko te waxut laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Mu ne ndax dama dégg Yàlla ca mujj ga muy wax ne ba ko Yunus a waxee, Yàlla musal na ko ca njàqare ma, fa najjaynaahu min algham. Yàlla daf ko musal ca njàqare ma ca saasa. Yonentu yemut foofu nag, maanaa li yonentu wax ci ñaan googu, sama borom tabaraka wa taala wax nañu ba ko Yunus a waxee daf ko musal. Mu ne waaye wa kadhalika, ni ma musalee Yunusa nag bam ko ñaanee, nun ji lay musalee almuminin. Kon ñaan la goo xam ne fu ko waay ñaanee Yàlla nangul la, ndax nee na fastajabna lahu wa najjaynaahu min algham wa kadhalika nunjil muminina. Mu ne ñetteel ba, ku ñuy fexeel te waxuloo wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, jaaxal nga ma. Mu ne ndax ba ko muminu ali Firawna ba waxee, Yàlla nee na noon laa ko fa waqaahu llahu sayyi'aati ma makaru wa xaqa bi ali Firawna suul awaab. Ma musal ko ci pexe ya nga xam ne alu Firawna, Firawna ak dooleem yépp ak ñooñam ñu ngi ko doon fexeel. Mu ne naka noonu, noonu la Yàlla di musale képp ko xam ne fexeel nañ ko mu wax baat yile. Bi ñuy mujjee mooy Seydina Abdullah Ibnu Umar danaan wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mosta bàyyi baat yile su xëyee mbaa su gonte, muy allahumma inni as'aluka al aafiyata fi dunya wal axira. Yàlla maa ngi lay ñaan aafiya. Aafiya mooy aafiya rek. Yonentu wax na ci xadis ne mu li gën ci na ngeen ñaan aafiya, bu ngeen dee ñaan na ngeen ñaan aafiya. Amut lu yàllay jox jaam bi gannaaw yaqiin lu gën a aafiya. Aafiya mooy jàmmi biir ak biti. Aafiya mooy sutura si àdduna ak àllaxira. Yonentu nee na nañ ko ñaan, te moom daf ko daan ñaan subaak ngoon. Allahuma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma astur awraati wa amin rawaati. Allahumma axfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa acuudu bi'azamatika min an ughtaala min taxti. Xadis yaa ngi ci Buxaari, ci Adabul Mufrad ak ci Abu Daawud. Soo mokkalul yépp nga fexe ba allahuma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Ñaan yi nag ñu koy def ci jamonoy koor gi nga xam ne yonentu wax nañu ne sallallahu alayhi wa sallama, jaam bi fekk mi ngi woor lum ñaan Yàlla nangu ko. Kon nag jaam bi na góor-góorlu ci lépp loo xam ne soxla la mu ñaan ko, bum ko sàggane. Yonent bi wax na it ne aji woor ji jamono ja nga xam ne ma ngay dog, Yàlla dencal na ko ñaan goo xam ne du ko delloo. Kon nag bu dogee na ñaan. Seydina Abdullah ibn Amr daf daan woo njabootam dajale leen bu dog jotee di ñaan ngir li yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax ne aji ñaan ji jamono ja muy dog, aji woor ji jamono ja muy dog, Yàlla du delloo ñaanam. Seydi Pap.
Jërëjëf fadilatu imam ci ni nga ko leerale, ma ne ko am na solo.
Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp comme toujours te nangul ñu suñuy ñaan.
Amiin yaa rabbi.
Liñ la doon laajte rek tamit, dafa mel ni yonant am na lu mu tudd ci li nga xam ne moom moo gën ci lu nit di ñaanee. Ñaareel bi tamit, Yàlla toujours ci Alxuraan ñi ngi wax asmaullahi al husna yi, turu Yàlla mi. Ak yonant junj na tamit ci lu ñuy wax ismullahi al azam, muy tur boo xamante ne wax nañ ne ku ko ñaanee suñu borom du ko delloo. Ndax mën nga ci indil tuuti ay leeral, imam?
Waaw, Seydi Pap, yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci xadiisu Abu Umamata radiallahu taala anhu nee na yonentu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ismullahi al azam mi ngi ci ñetti saar yile, mi ngi ci Baqara, mi ngi ci Ali Imran, mi ngi ci Taaha. Bu ñu xoolee nag ñetti saar yooyu yëpp dafa am yu fa ne yu niroo, muy alxayyu ak alqayum. Moo tax ñuyti Yàlla yu bari ne yaa xayyu yaa qayyum ñooy turu Yàlla wi gën a màgg. Anas radiallahu taala anhu wax na ne nekkoon nag yonantu sallallahu alayhi wa sallama, yonantaa ngi toog, benn waaye ngi julli di ñaan naan: allahuma inni asaluka bi anna laka alhamd, laa ilaha illa anta almannaanu badiu alsamawati wal ard, ya dha aljalali wal ikram, ya xayyu ya qayyum. Yonantu ne aa waa ji de ñaan na Yàlla ci turam wu màgg wi nga xam ne ku ko ca ñaan mu nangul la, ku ko ca laaj mu jox la. Hadis ji mi ngi ci Tirmidi, mi ngi ci Abu Dawud, mi ngi ci Nasai, mi ngi ci Ibnu Maja. Hadis ji njëkk ji Ibnu Maja te tudd na ko. Yonentu it sallallahu alayhi wa sallama dégg na benn waaye di wax: allahuma inni asaluka anni ashhadu annaka anta Allah, laa ilaha illa anta al ahadu alsamadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yonentu ne ko barki Yàlla, ñaan nga Yàlla ci turam wi nga xam ne ku ko ca laaj mu jox la, ku ko ca ñaan mu nangul la. Laqad sa'alta, laam ngi qasam la, laqad sa'alta Allaha bil ismi alladi ida su'ila bihi a'ta wa ida du'iya bihi ajab. Kon ñu mën cee déggee ne Yàlla tabaraka wa taala am na tur yu nga xam ne ku ko ca ñaan du la delloo. Turam yu rafet yépp nag, te turam yépp rafet, ndax wax na ci Alquran: walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla moom tur yu rafet yi, woo leen ko ci. Yonentu ne Yàlla am na 99 tur, ku leen takk tabbi aljanna. Yàlla wax na ne: qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu lasmaul husna. Woo leen ko Allah, woo leen ko arrahman, woo leen Allah mbaa ngeen woo arrahman, bu ngeen ci mën a woo, Yàlla moom tur yooyu yëpp. Yàlla moom Allahu, moom moom rahmaanu, moom moom rahimu, moom moom maliku, moom moom quddusu, moom moom salaamu, muminu, almuhayminu, alazizu, aljabbaaru, almutakabbiru, alxaaliqu, albaari'u, almusawiru, algafaaru, alqahaaru, alwahaab, alrazaaqu, alfattaaxu, alalimu, alqaabidu, albaasitu, alxaafidu, alraafic, almucizzu, almudillu, alsamiicu, albasiiru, alxakamu, aladl, allatiifu, alxabiiru, alxaliimu, alcaziimu, algafuuru, alshakuuru, alcaliyu, alkabiir, alxafiidu, almuqiitu, alxasiibu, aljaliilu, alkariimu, alraqiib, almujiibu, alwaasicu, alxakiimu, alwaduudu, almajiidu, albaacis, alshahiidu, alxaqu, alwakiilu, alqawiyu, almatiin, alwaliyu, alxamiidu, almuxsi, almubdiu, almuciid, almuxyi, almumiitu, alxayu, alqayyuum, alwaajidu, almaajidu, alwaaxidu, alsamad, alqaadiru, almuqtadiru, almuqaddimu, almuaxiru, alawwal, alaaxiru, alzaahiru, albaatinu, alwaali, Almutaali albarru altawaabu almuntaqimu alafu alrauufu maliku almulki dhu aljalali walikram almuqsitu aljaamicu alganiyu almughni almaanicu addaar annaaficu annuur alhaadi albadiic albaaqi alwaarithu alrashiidu alsabuur. 90 tur yooyu ak 9 ñu barkelu ci indi ko ngir Yàlla tinu ñu ci ba defaral ñu suñu mbir ci biir ak ci biti. Waaye ñiy déglu ak ñiy seetaan dégg ko ngir mën koo répété, ñoom it Yàlla mën na cee defere seen mbir, ñi ko mokkalut mokkal ko te ñaane ci. Boo ca jël rek turu Yàlla wu mag la, waaye ja bañ ko laajee turu Yàlla wu mu mag wi, mu ne ndax dafa am bu ndaw. Tur yooyu yëpp nag xam nga ne Allah la ñuy firi. Ndax boo ne xayyu dundu ga la, qayyuumu taxawu ga la. Boo ne jalaali wal ikraami it melo lañ ci Yàlla. Kon Allah dëgg-dëgg mooy Allah. Boo ko ca woowee mu wuyu la, weneen tur woo ko ca woo mu wuyu la. Boo ko woowee it ci yi ñu junj ci ahadis yi mu wuyu la. Na nga teew rekk moom kese mu nekk ci sa xol. Boo ko woowee léegi nga xam ne ku jege la te ku mën a nangu la subhanahu wa taala. Kon nag Seydi Pape, ñu delloo la micro bi, dafa mel ni waxtu waa ngi sori te yiñ ci wax gannaaw du jeex. Yaaram dañu wax ne ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, lu deesu jot léppam duñu bàyyi léppam. Kon nag ñu jël loola te bàyyi li ci des. Seydi Jaxate.
Jërëjëf imam, li nga jot a génne joxe ko doy na sëkk. Yàlla nañ ko Yàlla nangul, boole ñu nangul ak ñiy déglu. Seen émission la woon Ummati Ummati. Di leen jox dig daje incha Allah ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.